Kɛlɛ tɛ goyali la, ko n'a goyara kɛba min na, kɛlɛ tɛ diyali la. Ko n'a diyara kɛba min na, kɛlɛ diyara Serigne Mboup ya. Iye marabalile bɛ miira la jaliya ma, kuma kan diman de bɛ ni ma o ye Serigne Mboup. Bëgg nañ la, fonk nañ la, yow yaa joo nan dangay jàppale waa Kaolack, defar Kaolack. Ñun gërëm nañ la, tey sant nañ la, yow ak say militant yi. Yàlla na nga Yàlla yegg fu nga war a yegg. Na kɛlɛ tɛ goyali la, ko n'a goyara kɛba min na, kɛlɛ tɛ diyali la. Ko n'a diyara kɛba min na, kɛlɛ diyara Serigne Mboup ya. Iye marabalile bɛ miira la jaliya ma, kuma kan diman de bɛ ni ma o ye Serigne Mboup. Bëgg nañ la, fonk nañ la, yow yaa joo nan dangay jàppale waa Kaolack, defar Kaolack. Ñun gërëm nañ la, tey sant nañ la, yow ak say militant yi. Yàlla na nga Yàlla yegg fu nga war a yegg.
Waaw, sama sentiment mooy sentiment bu dal. D'abord gërëm autorité administrative yi, ndax organiser élection dafa jafe. Malgré am na ñu am lu leen naqari, ñi ngi ñaan ñoom ñu régler ko wala ñu jàngat ci pour que mu deñ, ndax réew yi ñu dendal yëpp, wax dëgg Yàlla, chaque année ñu wote te doo fa dégg jotuma sama carte, jotaatuma sama carte. Loolu war nañ ko mën a régler définitivement pour Sénégal. Mais quand même maa ngi leen di féliciter, di wax rek ne Kaolack waa yëpp di leen ziyaare, ñi nekk fii ak ñi nekk ci yeneen ci bitim réew di ko suivre. Ah, di leen wax rek ne candidat yëpp d'accord nañ ne Kaolack jaarul ci yoon. Léegi nag lii ñuy décider tey, décision la pour xool ñi ko yoroon te jaaruñ ci yoon, ñu soppi leen wala ñu maintenir leen fi. Ah, et loolu tamit suñ ci paree, damay Kaolack waa bu ne tu te sens concerné, mooy sa mbir la. Doone bu ma paree équipe bi rek laa ko bàyyee. Dañoo war a taxaw ñun ñëpp ñu jël Kaolack tabaxaat ko, ndax ndegam ay réew la ñu bombardé ba dara desu fi, sànni leen bombe atomique, mooy Japon, Allemagne, gis nga niñ ko defoon. Nga jëlati Rwanda, gis nga niñ ko defoon. Dafa mel ne Yàlla bala moo dimbale aw xeet da leen di bàyyi ñu àgg ci l'extrême. Kaolack nag ñun niñ ko gisee àgg na ci l'extrême, il faut que ay doomam jóg. Ay doomam nag kenn jiituwu ci ndaw ñi ak jigéen ñi. Te Ablaye Wade daana wax ne milliards européens yi sama ndaw ñu engagé, ñu dévoué, moo ma gënal milliards européens yi. Kon incha Allah ñun ci loolu lañ compté, compté ci ndaw ñi, compté ci jigéen ñi, ah, pour que ñu jëlaat Kaolack yóbbu ko muy dëkk boo xam ne dañ koy gérer bu baax, dëkk bu émerger, qualité vie bi yokku, mu am dëkk bu am sécurité ba nga xam ne nii ku ne da nga daw ñëwaat fi comme ni fi suñ maam yi ñëwee woon.